Ñun RFM ñu xëyandoog ñu nag ñi dabee ñëpp ci programme bi, di leen ñaanal jàmm, di leen ko ñaanal, di ko ñaanal seen njaboot, di ko sàkku it ci yéen ne ay ñaan ak ñun ci jokkoo bi ñuy waxtaane tey. Ni ma ko waxee sànq ci xibaar yi, wàllu luyaas beeg la ca mujj ne xibaar ñu dégg ci njiitu réew mi dogaloon fii jamono loi jëm ci wàññite njëgum luyaas bi Sénégal. Ñu dem ab diir gis ne yëf yi dafa mel ni saafara bu faf jur jàngoro, ñëpp dund ko, Ndakaaru rawatina. Sàkku na nag moom njiitu réew mi ci ministre du commerce ñu xoolal ko formule yi gën ci na mu gën a gaawee, maanaam ak baral ci mbir yi ba ñu daal di dugal régulation ak yoonal ci wàllu njëgum luyaas mi Sénégal. Momar Ndao mooy président ASCOSEN, mu ngi ak ñun ci téléphone bi. Momar, ñu ngi lay ziar bu baax.
Hadj Assane, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu ñuy déglu yëpp ci biir réew mi ak bitim réew.
Jërëjëf. Ni ñu koy waxee boobaak léegi, yàgg naa ko sax di ko wax ay yooni yoon, mais Sénégal xam nga duñu dañuy bàyyi ba yëf yi xóot lool, ndax ku ne gisoon nga ni vraiment yenn flambée yi ak it doxalin ci réew mi ba ñu dem ba ni sax doomu Sénégal bi ci boppam bu buggee loué ci bërëb benn ñu ne ko du ma loué sénégalais, ca ñëpp di ko seetaan. Ñu ñëw nag xaw na jéggi dayoo. Du ma ni c'est trop tard, mais mieux vaut tard que jamais. Est-ce que waree suula nag taxaw réfléchir ci formule yi nga xamante ni xel dina ko nangu, yoon nangu ko, surtout xel nangu ko, parce que sous région bi boo gisee nanu fay loué dëkkuwaay, sous région bi boo gisee seen lekk lam fay jar, mais Sénégal exagération yi am ci mbir mi ca lépp nag ne ay matériaux xëy na sax léeg-léeg port Ndakaaru bii lay jaar, finalement on ne comprend rien du tout.
Dëgg la, li nga wax dëgg la, mais dëgg bu wér péng la, ndax wax dëgg Yàlla actuellement booy xool ñaari jàmbat yu métti ci askan wi mooy dund gu seer gi ak location bi. Dund gu seer gi sax am na quelques efforts qui ont été faits yu ñuy saluer, mais location bi moom dafa gën a jaxasoo parce que dafa am ay borom kër yoo xam ne dañoo gourmand, bugg di continuer di nootaate te amuñu yërmande. Mais am na ci aussi li nga xam ne moo gën a yokk mooy ne ñi nga xam ne ñooy locataires yi, ñoom ci seen bopp seen àq yi ak seen yelleef yi duñ ko laaj ñi nga xamante ne bi moom la ko yoon may. Xam nga tey jii boo demee ci nit mu ne du ma louer sénégalais, kooku booy dem service régional du commerce ñu jàpp waay, parce que amul droit. Soo ñëwee ci nit mu ne du ma la louer, amul droit, parce que moomul kër gi, bien la bu muy exploiter commercialement. Donc su defee loolu, refus de vente la.
Malheureusement bu la ko waxul it mun na teg galgal boo xam ne da nga ca dul jot du tout.
Déedéet, am na ñoo xam dañ koy wax carrément. Suñ ko waxee carrément nga dem toog ne voilà, kii nee na du louer kii, kii nee na du louer célibataire, kii nee na du louer sénégalais, et cetera. Loolu yëpp lu yoon dàq la, ndax borom kër yi dafa am lu ñuy fàtte, nekkatuñ borom kër, borom bien bu ñuy louer lañ. Kër gi boo ko xasee ba louer, amul sax droit dugg ci biir kër gi. Mais bu fekkee luñ tegoo locataire bi tam mu nangu ko, du sotti. Beneen bi ci nekk mooy boo xoolee tey jii dafa am, xam nga sax bi nga ci sa introduction yaa ngi wax ne président jox na instruction ministre du commerce. Non, du ministre du commerce kese, ak ministre des finances. Parce que mbirum location, yoon dafa wax ne ministère des finances moo ko yore. Moom lañ ko dénk. Loi yëpp depuis 1977 yi wax yëpp ni ñu koy appliquer, ministère des finances la. Mais bu fekkee ministère des finances dafa croiser les bras, du sotti. Parce que tam il faut que état bi taxaw jël position, door ci taabal ji, wane ne man kat état maa fi nekk pour sàmm ak yelleefi doomu aadama yi. Képp koo xam ne loo xam ne def yaa ngi koy def te waroo ko def, danaa dal sa kaw. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ne bi su état bi génnee sa propre volonté ne lépp loo xam ne yoon la wax, yoon moo ko tëral ci jëm ci location bi, ku ko teggi dinaa la daan. Dama lay jox benn exemple tey jii. Yoon dafa wax ne nit ki balaa ngaa xam ne mu ngi dugg ci biir kër, soo ko luwee kër gi war nga koo jox kayit gi war ne naka nga ko calculer, maanaam li ñuy wax surface corrigée, ndax yoon dafa wax ne amoo droit louer nit lu may ci man ni ma ko tëralee, mooy surface corrigée. Su fekkee waa ji ñëw na nga dugal ko ci kër gi ba balaa muy fay benn weer, war nga ko jox kayit googu. Soo ko joxul kayit googu, su la attaqué di nga ko dampe 200 000 rien que rek parce que joxoo ko kayit gi. Bu fekkee ne tamit waa ji dëkk na ci ab kër, jàpp ne location bi dafa cher, moo xam mu dëkk fa weer wala mu dëkk fa at wala 10 at wala 50 at, lu mu fa dëkk dëkk bu mun na xëy ne man kat damaa jàpp ne kii li may luyee dafa cher et que damay demander juge bi mu xool est-ce que jaadu na wala jaaduwul. Léegi su fekkente ne bi juge bi jot na demande boobu, day jël expert boo xam ne day dem defaat surface corrigée kër gi, xool prix yi. Su fekkee surface corrigée bi dafa génnee ne kii kat mu ngi koy luyee 150 000 te 100 000 la ko waroon luyee, da koy rembourser 50 000, 50 000 yi mu jël ci moom yëpp. Mais te en plus de cela, bu fekkee ne calculer nañ ko gis ne ëpp na li nga xam ne moom la yoon santaane, waa ji il risque Ñu yóbbu ko prison parce que loi moo wax loolu. Loi boo xam ne 1981 lañ ko jëloon, président Abdou Diouf moo ko jëloon. Donc loi bi mi ngi fi protéger consommateur bi, ko protéger, mais ki nga xam ne ñu ngi lay protéger tamit te doo kalaame te doo laaj sa ak tamit ak sa yelleef, du sotti.
Mais maintenant, beneen doxalin boo xam ni man je ne comprends pas wala boog warul état, est-ce que ca du domaine u luyaas kese, am réew dañu war a am lu ñuy ragal encore une fois, maanaam ñuy sentir ay xeetu lu mel ni ay inspection, am ay services yoo xam ni loolu mooy seen yitte. Doo xaar ba nit ñi ñëw di la kalaame, yow mi jiite nit ñi ci seen wàllu li nga li ñoŋal seenu dund, maanaam les grandes lignes bien évidemment, waxuñu lépp ndax am na ci lu nit ki moo ko war a defal boppam, mais bu ñu sentirul dara luy nuru inspection, lu ñuy ragal ci réew mi, ah, nit ñi doxalee lu leen neex ba pare, sénégalais boole ci dignité boo xam ni di sagu di bëgg a dee, mais rus na sax ne man mënatuma fay luyaas parce que dañ koy kersawoo.
Exactement. Léegi dafa am loo xam ne moom la yoon wax. Loolu ngay wax inspection boobu ak loolu, yooyu yëpp ministère des finances la nekk. Ministère des finances ñoom ñoo yore loolu, ñoo war a saytu njëgi location yi. Dañ wax ne sax yow boo signé contrat, yow locataire bi, da ngaa war a dem ñu enregistrer contrat bi. Su ko defee état xam ne yow ñu ngi lay feeku nangam ci kër gi nangam. Donc yooyu yëpp locataire bi du ko def. Yooyu yëpp day tax ñi échappé. Léegi loolu moo tax ñun bi nga xamee ne def nañ commission bi ba wàññi location bi, dañu waxoon nañ créer l'observatoire du loyer et de l'immobilier, muy kuréel goo xam ne suba mi di ngoon mbirum terrain yi, seen prix yi, mbirum location yi, mbirum kër yi, loolu kese lay toppatoo. Su ko defee ñoom ñooy ñëw di def inspection yi, di visiter kër yi, di xool est-ce que
Am na catégorisation, maanaam am na ñu naan way dañ ko waroon def buñ ne par exemple Fann lii lañ fa war a luyee, Médina noonu, Thiaroye et cetera. Est-ce que def naa am na ci loi bi? Xëy na peut-être doxale gi moo
Waaw, li am sax moo gën a complet loolu. Parce que xam nga mënoo wax rek ne Fann deux chambres salon nangam la. Parce que ci biir Fann am na yoo xam ne dafa jàkkaarloo géej gi. Sa palanteer day jàkkaarloo géej gi, am na yoo xam ne sa palanteer du jàkkaarloo géej gi, kër gi ci ruq gi ci ginnaaw la nekk, et cetera. Yooyu yëpp nag loi bi jël na ko en charge.
C'est selon les commodités quoi.
Exactement, ñaari kër yu taqaloo. Bii nga xam ne moom niñ ko tabaxee moo ëpp lumière buy dugg ci biir kër gi. Boobu même ci biir kër gi ñaari néeg yoo xam ne ñoo taqaloo nekk ci même kër gi. Néeg bi am palanteer bu yaatu mooy gën a seer néeg bi nga xam ne palanteer bi amul palanteer bu yaatu. Néeg boo xam ne ngelaw li ni muy duggee, néeg boo xam ne lumière bi ni muy duggee. Moo
Mais nag Momar, il faut avouer que loolu ci sunu réew yi, quand je dis réew mi au sud, ñi nu njaboote ñooñu ci war a gën a jàppale, ndax xam nga borom kër yeeg sëngee muk jamono. Léeg-léeg di nga di fitna dina la xojee noo xam ni yow dugg rek ngay gis ak suturaal sa njaboot.
Exactement. Léegi nag loolu noonu su amee, boo duggee ba suturaal sa njaboot ba pare, léegi yow li yoon may mooy bu fekkee lim la jàpp, lim la luyee, jàpp nga ne dafa seer waaye da ngaa xoju woon moo tax nga dugg. Am nga droit dem ci juge bi ne ko man kat jàpp naa ne kii li may luyee dafa seer. Su ko defee moom mu dem jël expert, expert bi dem def surface corrigée bi. Te ñun texte bi nga xam ne moo yore affaire surface corrigée yi modifié nañ ko ba nga xam ne ku def surface corrigée njëg gi day gën a yomb. Donc loolu yëpp prévoiral nañ ko ñi nga xam ne ñooy consommateurs yi pour protéger leen. Mais il faut ñuy laaj li nga xam ne mooy seen àq ak seen yelleef.
Oui, nit ñi tamit, waaw, nit ñi tam il faut, c'est-à-dire man maa ngi naan sax, mais tey jii état mu ngi réfléchir ci ay formule, mais dafa waroon am lu ne à côté gunge état, maanaam askan woo xam ni ñoom ñooy taxawit nag ne nii lañ ko bëggee def ay proposition de solution. Mais yéen bu ngeen wootee muy yow di vraiment maître Massokhna, ngeen sonn ci lool ak ñeneen ñi, mais juróom-benn nit ñooy ñëw. Léegi nit ñi bu ñu sonnee di jàmbatit ne voilà ana consommateur yi.
Non, te boo xoolee actuellement amul benn service boo xam ne mooy toppatoo affaire yi loyer ku dul ñun. Ku am jaaxle ci location, ci ñun ngay ñëw, ñoo lay accompagner gratuitement ba tribunal. Li ngay fay daal xanaa mooy fay ay frais huissier yoo xam ne pour booy def sa yenn actes yi nga xam ne yoon moo ko tëral. Ñun fekk ñoo lay appuyer. Boo demee police ñoo demal Ascosen, boo demee préfecture ñu ne demal Ascosen, boo demee sax maison de justice yi quartier yi ñu ne la demal Ascosen, parce que texte yi soo ko xamulee boo demee dañ lay daan. Donc loolu actuellement dafa nekk loo xam ne jàpp nañ ne Lii président
Mais je veux dire, booloo gi ci war, gis nga, mobilisation, mbir boo bëggee mu faju, da ngeen di mobiliser wu. Tant que ku mel ni man ak wala ay dank gauche droite a koy wax, du mës a saafarawu. Je pense que nit ñi bu ñu mobiliser woo, dénoncer benn mbir, bien évidemment dans la paix, parce que loo bëgg mu faju da nga koy def akum xel, mais ñu xam ni am na luy peese ci balance bi, yëf yi bu ko defee dina rééquilibrer.
Waaw, non, xam nga sax du question boo xoolee mobilisation sax bi nekkul ne moom mooy problème bi tey jii, ndax président jël na loi bu ñu yóbbu assemblée, ñu voté ko. Léegi wax na ci conseil des ministres ne nañ ko appliqué. Li des fi ne ni mooy appliqué rek. Appliqué bi mooy lan? Ñi nga xam ne ñooy jëwriñ ñi ngi ko dénk, muy ministre du commerce ak ministre des finances. Ñoom nañ taxawal seen matuwaay yi nga xamante ne bi moom la leen yoon may ak seen sañ-sañ yi nga xam moom la leen yoon may pour que li nga xam ne moom la yoon wax ñu def ko.
Mais entre temps yëf yi gën na fay jéggi dayoo de, xaw ma dinañ ci bàyyi xelam déet. Bañ fa signé, voté loi beeg léegi, mais tey la Waalo gën a ay.
Waaw, mais xam nga bu fekkee ne yow biñ la signalee loi bi ba léegi yow génnoo ca kër ga nga dëkkoon. La nga doon fay rek ngay fay. Su la waa ji buggee yokkloo, dafa am condition yoo xam ne ci lay yokkee, ndax nit ki bu fekkee dëkk nga ci kër, ngeen fixé loyer bi, 3 ans après am na droit yokk, mais amul droit yokk plus de 10 % bu fekkee kër gi am na 9 at jëm kaw. Wala 15 % bu fekkee ne kër gi amul 9 at, kër gu bees. Mais da ngay gis ñoo xam dañuy ñëw naan dañuy yokk ay 40 %, 50 %. Pourtant duñ ko defee, gars yi dañuy nangu. Léegi nag su fekkee nag yow sa ok wax sa àq ak sa yelleef lii la wax. Wala nga ñëw nekk sa kër, dëkk ci kër gi, waa ji ñëw ne non, génnal, dama ko soxla sama kër. Rek nga d'accord tam du sotti. Moo tax ñun dañu wax nit ñi ne leen bu leen ne nit génnal ak quelque raison bu mu joxe, bañal ñëw ci ñun ñu xool lu mu wax ndax loolu yoon la wala du yoon. Ndax pour génnee nit ko xam ne mi ngi dëkk ci kër di fay normal, c'est la croix et la bannière. Da ngay gis ay borom kër yoo xam ne dañuy jooy xatit parce que mënuñ génnee ki nga xamante ne bi mi ngi fay normal. Ndax dafa am ay conditions yu compliquées yoo xam ne loolu la yoon wax. Pour nga génnee nit koo xam ne mi ngi dëkk ci kër, il faut que mu nekk yow sa bopp yaa ciy dëkk, wala sa doom, wala sa doomu soxna, wala sa baay, wala sa ndey, wala sa ndey, wala sa baayu soxna. Mais mënoo génnee nit sax pour dugal yow sa seexandoo. Donc loolu tam il faut nit ñi xam ko. Benn ñaareel ba, bu fekkee ne waa ji dafa dugg 2017, 2020, avant muy 3 ans, donc 6 mois avant anniversaire bi ci nga koy war a joxe li nga xam ne moom la ñuy wax congé. Soo ko joxul ci période boobu, perte nga, da ngay xaaraat yeneen 3 ans, 6 mois avant date anniversaire bi. Donc ce qui fait que pour génnee ni conditions yi dafa compliqué. Bu fekkee da nga ne da ngay defaraat.
Waay waay.
Su fekkee da nga ne da ngay defaraat. Yu benn benn rek la yoon wax. Mooy rajaxe kër gi, tabaxaat ko. Démolition reconstruction, maanaam bu damay karo wala damay defaraat, rafetal. Yooyu mënoo cee génne ni. Te bu fekkee démolition reconstruction la, nee nañ gardien rek moo am droit dëkk fa période boobu. Te bu ko defaree ba pare, yow yaay prioritaire, yow ma fa dëkkoon.
Maintenant yow yaa ngi wax sax ci kii dëkk ba pare, mais léegi problème bi aussi Sénégal mooy nit ñi dañ cee mënut a jotati faf, problème d'accessibilité la au logement.
Waaw, xam nga léegi yow.
Parce que boo bëggee bërëb boo xamante ni puquus yoo xamante ni boo waaxoo génn, ñun la d'abord 300 000 jëm kaw, 500, 400 000, ensuite ñun la 4 mois d'avance, mais loolu ku ne xam nga ni ak ëppal la.
Non, d'abord du 4 mois d'avance, maanaam 4 mois yi dafa yoon moo waxoon benn kii décret moo wax ne kenn amul droit laaj la lu ëpp 2 mois yi caution. Kon mun nga laaj ba 2 mois yi caution. Caution bi nag borom locataire bi moo ko moom.
Mais kon yoon kenn doxalewu ko Sénégal, parce que li fi am.
Waaw, léegi xaaral.
Li fi am ci caution yi nag c'est wuute nag li yoon wax.
Non, damay yeggali léegi 2 mois de caution yooyu. Soo ko joxee itam da ngaa war a fay un mois par avance, maanaam kër boo ci dëkk da ngay fay doog a dëkk. Maanaam mois bi da nga koy jiital.
Da nga koy jiital, da ngay fay consommer.
Donc xam nga boo jëlee ñaari caution yi ak un mois muy 3 mois. Su fekkee da ngaa jaar ci agence, agence ne la man di nga ma fay commission d'agence un mois de location. Loolu mooy waral muy nekk 4 mois. Mais ñun sax actuellement li ñuy suggérer état bi mooy, comme da ngay déposer caution, nañ koy yóbbu caisse de dépôt et de consignation. Caisse boobu loolu rek lay jël, moom caution lay jël, moo yore affaire caution yi. Su ko defee képp koo xam ne yow yaa ngi ñëw di lee kër te xaalis bi borom kër ga du ko téye, nga xam ne boo de booy génn mu naan la woy sa caution bi doo ko jot ci jot nangam nangam.
Ak li nga fi yàq li ñuy réparé ak yooyu.
Voilà, parce que li nga fi yàq la ñuy réparé, waaye dañ ko war a xayma dindi ko ci. Mais suñ ko déposé caisse de dépôt et consignation, moo nekk dépôt bi nga xam ne moo gën a wóor pour.
Pour ki nga xamante ne bii moom mooy locataire bi. Su ko defee dina tax ba borom kër gi, bu fekkee ne lekk na caution bi, nga bëgg a génn, mu naan la fii la xari jaar. Loolu du am, parce que da ngay dem caisse de dépôt ñu remboursé la.
Mais situation bii ñuy dund de, du ay mesurettes moo koy faj moom wax, maanaam du ay dogal yu sew sewaan moo koy faj. Moo tax il faudra que ñu def ay ndaje yoo xam ni experts yëpp daañ ko seq, acteurs yëpp seq ko, ñu waxtaan ci ay xeltu yu wér moo ci indi solution, du rek ay di ko wax noonu.
Waaw, non, 2014 ba léegi ñu ngi ciy waxtaan, ñu ngi ciy xalaat. Solution bi mooy il faut que ñu créer li ñuy wax rek observatoire de l'immobilier et du logement, nga xam ne ñoom suba, midi, ngoon yëpp mbirum location, mbirum terrain, mbirum kër la ñuy lijjanti. C'est très important parce que loolu mooy tax ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy borom kër yi, ñu ci bari sax am na ñoo xam ne xamuñ sax li yoon wax. Ñenn ñi dañoo xaw a sant Sall, ñenn ñi dafa dañoo graaw daal, maanaam y a beaucoup de situation yoo xam ne moom moo ci nekk. Ñenn ñi sax xamuñ li nga xamante ne bi moom la yoon wax. Donc su ko defee loolu yëpp nag bu dajaloo.
Waaye xam nañ seen njariñ.
Exactement, loolu rek la ñuy xool, seen intérêt rek la ñuy xool. Donc loolu su ko defee dafay compliqué par rapport ak li nga xamante ne bi moom mooy ni ñuy war a appliquer loi bi. Da ngay gis tey ji nit tabax kër, ñëw ci zone bi ne waaw, bu ñëwee gis courtier bi, courtier bi ne ko, au lieu mu wax courtier bi ñaata laa ko war a louer, daf koy wax ne ko ñaata laa ci mën a am. Courtier bi ne ko nangam. Te courtier bi ci boppam, agence beeg yooyu yëpp dafa am ay conditions yu ñu waxee ne ci la ñu war a créer agence immobilière. Waa ji war na jàng droit, xam li yoon wax, xam li texte yi wax, yooyu yëpp. Mais loolu respecté wuñ ko. Su ko defee da ngay gis ne ki nga xam ne moo war a gindi borom kër gi, wax ko ne ko lii kat yoon mayu la ko, lii kat yoon tere na la ko, moom ci boppam xamul lu yoon wax. Alors que moom ci boppam moom moo ko war a wax ne ko déet, waroo laaj ñaata nga ci mën a am, waaye ñaata la ma yoon sant ne mënuma ko romb. C'est très très important. Donc yooyu yëpp dafa nekk ay éléments yoo xam ne yu ñu war a mettre en œuvre la. Parce que décret bi nga xam ne moo doon régler problème mu agence immobilière yi, dañ ko abrogé woon. Moo tax ñun wax nañ ne nañ ko moolaat pour que mu nekkaat loo xam ne dina encadrer li nga xamante ne bi moom mooy commission d'agence yi.
Léegi Momar, nga baal ma, maa ngi jégalu bu baax. Laaj bu mujj bi mooy tey jii président wax na ak ministre du commerce, ñu ngi ci ak fent jëm ci ay formule ak ministre des finances. Léegi yow, ban formule yow en tant que consumériste booy doon proposer tey ci lu concret, ah, parce que vraiment yi ñu fi wax yëpp ay loi bi nee na nii surface corrigée, booy jiitam réew da ngay xam askan mu nga jiite ak ni ñu tëddee pour nga njaboote leen sa waa kër. Yow yaay xool lan moo leen mën a sàmm. Waaw, parce que entre loi yi may wax, loi ak texte yi may wax yëpp ak la réalité, di gis nga wuute gi ci ne. Naka la ñuy def ba réduire ce cratère là qu'il y a?
Jeex leen rek la, appliqué moom dañ naan diw yaay appliqué, diw ak diw ak diw ak diw yaay appliqué. Bureau yi nga xam ne ñoo nekk ci ministère des finances, ay domaines ak ñoom it seen. Ñoom ñoo yore loolu. Mais bu fekkee ne amatuñ doole wala dara, nañ dajale def benn kuréel goo xam ne ñu ko tudde observatoire du loyer et de l'immobilier. Bu ko defee ñooñu seen représentants yi nekk ci, représentant ñi nga xam ne ñooy commerce nekk ci, et cetera, et cetera. Su ko defee kuréel googu suba, midi, ngoon, moom mooy recevoir plainte yi, moom moo koy traité, moom mooy dem ci kër yi di vérifier, di xool, parce que tam ginnaaw prix bi kese.
Mais état nag il doit se donner les moyens. Boo bëggee nag di dogal yenn yi. Ay awma moyen sax gàcce la. Tu dois te donner les moyens de cette politique là.
Non, mais état waxul amul moyen. Da koo defut rek.
Maanaam ñàkk, mais si quand parfois par rapport au travail.
Waxul ne amul xaalis.
Jëlal exemple entreprise sénégalaise yi, liggéeykat yi, ñenn ñi ak nooteel gi ñu fay dund. Boo demee inspection travail, ñu on te pose un problème de mobilité déjà, et cetera, wala dossier yi bari. Boo demee tribunal, gars yi fàtte ci kaso bi seen i mbokk di jaabante guddeeg bëccëg. Le juge il te dit pile dossiers yi ñoo kawe yi ñu ma ci am a bari, et cetera. Je dis que l'État doit se donner les moyens de remédier à ça.
Exactement, moo tax ma ne nañ créer benn bureau boo xam ne loolu lay liggéey. Nga xam ne ñoom suba, midi, ngoon loolu la ñuy liggéey, suba, midi, ngoon. Amul beneen kii boo xam ne la ñuy def leneen activité lu dul loolu. Su ko defee loolu c'est de se donner les moyens politiquement, administrativement de faire le travail.
Am na solo.
Su ko defee en même temps, xam nga borom kër yi ñu ngi fi nekk di louer kër yi di am xaalis te fayuñ impôt. Te loolu c'est pas normal. Képp koo xam ne yaa ngi liggéey loo xam ne day génnee xaalis, nga xaalis boo xam ne mu ngi jógee ci askan wi, dafa war a dellu si ci askan wi à travers les impôts. Waaw, léegi nag loolu tam état su ko defee day am intérêt ci moom, pour que moom itamit mu gis ne effectivement ñii nga xam ne ñi ngi nootaale ci askan wi, ñi ngi fay impôt.
Ci gàttal daal, régulation mooy dellu si yoonal bu amee ci fànn bu ci ne rek.
Exactement.
Ak tan am.
Ba pare jël matuwaay yi teg nit ñi nga xam ne ñoo koy toppatoo, ñu toppatoo ko.
Très bien, Momar Ndao, RFM ngi lay gërëmati bu baax, di la sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci président Momar Ndao bu ASCOSEN la ñu àndaloon, mbokk yi, ci wàllu luyaas beeg waxtaan wi ak méttiwaay beeg li ci mën a indi saafara wala ay saafara. Loolu lépp ci ay waxtaan ak xeltu ci lay mën a jógee, waaye ci ay dogal buñ ca noppee loi yi tëral gi ak doxale gi ca Sénégalais it, ni ko Momar waxee, ñoom it ñu koy def seen yëfi bopp nag. Nit ñi tamit dundul di vraiment di yóotu seen i droit di ko ñoddi, dañ lay bàyyi ak Yàlla rek. Ñoom nañ toog fan toog rek ñu leen di noot. 88 628 14 14, mbokk yi, ab diir ci wecc konte penco gi ñu yëkkati jotaay gi. Abdou Thiam may réalisé moo génn foofu. Ah, Abdou célibataire mu amul problème wala néegi studio yi dañu cher. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Omar, maa ngi lay ziar bu baax.
Yàlla nangu ziar bi, di la ñaanal Yàlla fajar bu ne li ngay joxe ci 8 heures bi. Ñu ngi fekk ñaan di kii.
Ndeysaan.
Di ñaanal Sénégalais yi.
Lépp la ñuy bokk, incha Allah.
Fekk ñaan di la ñaanal.
Lépp la ñuy bokk, ñaan googu yëpp dañ ko bokk, incha Allah.
Wallaay Alaaji Assane, tey indi nga vraiment lu am solo la. Mooy problème loyer yi. Man dama lay jox exemple, sama benn xarit dafa nekk Dakar. Soxla benn studio. Te ku yore kër gi. Ab homme de loi la. Commissaire laa la wax. Xam nga boo ñëwee, xam nga lan la lay njëkk a proposé? Anima bulletin de salaire, contrat du travail. Ab chauffeur clando, chauffeur bus, chauffeur particulier. Fan la amee contrat du travail? Kii wala bulletin de salaire? Ab commerçant buy jaay fali daba daba ay marché ci asle wala marché zinc. Fan la amee contrat du travail, Alaaji Assane? Li nga wax affaire location bi vraiment dafa métti.
Dëgg la.
Donc nag son excellence El Hadj Macky Sall wax na ci li Momar Ndao wax rek. Ñun lu ñu xaar mooy ñi war a appliquer loi bi, nañ ko appliquer à la rigueur.
Incha Allah.
Sans état d'âme. Mooy Ku mun a kii ku boo dee ab lieutenant moo moom kër gi sax.
Am na solo.
Bu jalgatee yoon wala juge moomu kër gi, bu jalgatee yoon ci kër gi, nañ ko teg si yoon.
Am na solo, jërëjëf.
Président Macky Sall côté boobu la woote. Wootewul pour faral Demba, wootewul pour faral dem Sénégalais yi lambada la bëgg ku nekk vraiment am akam ci réew mi.
Jërëjëf.
Liggéey pour askan wi. Maa ngi lay gërëm ba sant di la sant di la ñaan Yàlla dafa leen jàmm ak le professeur Moussa Baldé, président conseil départemental de Kolda, Yàlla defal ko jàmm, musal ko seytaan. Jërëjëf.
Amiin yaa rabbi. 88 628 14 14, asalaamaaleykum, allo. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, di la nuyu, di am mbégte rek, Mamadou Medor.
Mamadou, ñu ngi lay ziar waay.
Ñu groupe Futurs Médias yëpp, macha Allah.
Ay ca bisimilah.
Waaw, di jaajëfal tamit Youssou Ndour bu baax, wax dëgg Yàlla, suñu xarit.
Jërëjëf.
Man daal li nga xam dama ko ciy wax mooy problème luyaas yi moom. Dëgg la, banlieue bi, wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne sonn nañ ci lool lool lool. Rawatina sama classe bi nga xamante ne bi dañuy tabax seen kër pare dañuy luyee. Waaye damay wax nag ne luyaas moom dafa nekk loo xam ne président am yërmande moo tax, xam li Sénégalais yi dund moo tax mu wax ci. C'est normal président wax ci, ndax luyaas bi dëgg la, am na ñu ngi ko joxoon pour ñu toppatoo ko. Yàlla ko Yàlla yërëm, Iba Der Thiam ak ñu ci ànduloon. Comme que Yàlla def na Iba Der Thiam tamit génn na àdduna, am na ñeneen ñoo xamante ni tamit war nañ ci gën a taxaw, équipe bi nga xam ne moom la àndaloon. Moo tax président wax nañ ñi gën ci taxaw, ndax luyaas bi am na si ñoo xam ne dañ lay bu ñu yëgee wàññite yi dañ lay génnee ba pare. Alors ci loo xamante ni dégg na wàññi nañu luyaas yi, alors wàññi nañu luyaas yi, léegi ñi génne la pour jël ñeneen luyewaat leen pour gën a mën a yokkaat. Mais ñu mel noonu dañu war a gën a taxaw pour régler ko. Régler bi nag, loolu la président wax pour ñu gën ci taxaw. Pour wàññi te bu ñu ko wàññee, képp ku xam dañ lay war a génne, xam nga da nga war a dem ci chef de quartier. Chef de quartier tamit accompagner, ànd ci ak police, su ko defee ñu ma gën a mën a taxaw ci affaire pour régler ko.
Très bien.
Parce que am na ci yoo xamante ni dafa jekkul, jaadu nga luyee nit ki. Dégg ne alors régler nañu affaire pour wàññi luyaas yi, nga génne tamit.
Dëgg la.
Alors ki nga génne, alors tegoo ko fenn.
Rafetul.
Nag ñi nga xam ne ñu tamit dañu war a fay.
Merci.
Jërëjëf.
Jërëjëf Medor. 88 628 14 14, rajo Futurs Médias, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Sëñ bi, na def?
Ñu ngi sant Yàlla bir.
Ça va, yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Non, vraiment thème bi ngeen indi tey moom, macha Allah.
Jërëjëf.
Thème bi am na solo lool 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 sax.
Alhamdulilah.
Sëñ bi.
Waaw.
Ci affaire location, man sama bopp man bind naa ci. Bind naa ci bind joo xam ne xëy na donc waxtaan nag ñu bëri li jëm ci location, ñi nga xam ne ñoo yor kalando, ñi nga xam ne ay mécanicien lañ, ñi nga xam ne ay tailleur lañ, ñi nga xam ne ay boulanger, ay boy yu bëri dama leen dajalee waxtaan ak ñoom, xam seen jafe-jafe, xam lan mooy seen problème. Sëñ bi, problème bi yëpp xam nga lépp, xam nga nu mu demee. C'est que gagnant gagnant bi moo métti. Nit ki da nga koy topp, exemple nga jël ki yor kalando, topp kalando bi pendant 5 ans, te bis bu borom nangu caabi munoo jënd sa puno oto. Loolu dafa métti. Nit dina la loué kalando, ngay fay 7000, 7000 par chaque jour, 7000 chaque jour, 7000 pendant 3 ans ou 4 ans. Loolu ñaata million la? Te régulariser wuñ ko ni ñu ko war a régulariser ba nit ki mun a amal otom boppam. Ci laa bindi man sama bopp, maa jël décision bind man a pourquoi kii fay 7000, mun ñu jënd oto jox ko mu fay 3500, mu am bénéfice 3500 yoo xam ne da koy denc pendant 2 ans, en même temps oto boobu moo ko moomaat ci 2 ans yi.
Yow ci wàllu transport ngay wax, xanaa beneen sujet ngay wax de, ah?
Waaw.
Parce que fii, oui.
Xam nga man dama bind loo xam ne yéen ñii na ngi ciy waxtaan, moo tax ma dugg.
Lan la ñuy waxtaanee?
Li ngeen di waxtaan ma ci affaire location ak ni muy fan la war a mun a jaar ba am këru boppam.
Location, waaw, dëkkuwaay, waaw.
Ak dëkkuwaay, loolu ngeen di waxtaan ne.
Waaw. Allo. Oh là là, ñu ngi koy jégalu bu baax, xëy na mu fexe duggaat, peut-être daf doon voilà camper le décor d'abord par rapport ak ñi yëngu ci wàllu clando geeg yooyu avant ñëw ci yokku waxtaan wi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Serigne Mbacke Ndiaye, voilà.
Waaw.
Monsieur le ministre, ñu ngi ziar.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziare.
Waaye noo def?
Maa ngi lay ziare ci gàmmu gi.
Léegi Yàlla na ko ziar, dootuma wax gëj naa la dégg ndax xam naa ni local yeeg yooyu ak waajal gi talatu leen kenn. Man maa ngi fi ma newoon toog rek bu local yi passé.
Xam nga local nag man, El Hadj Assane, maa ci gën a noppalu.
Ah.
Comme wutuma, bokkuma.
Waaw, boobu booboo gën a noppale.
Non, xam nga lu may def. Lu ma gis lu baax ma gindi bind kilifa gi ne ko lii de yaakaar naa buñ ko defee bu baax. Lii buñ ko moytoo.
Très bien. Ah, loolu am na solo.
Yow diw wool diw ak diw ndax ñu juboo, nañ waxtaan ak diw ak Waaw rek.
Féetewoo defar gi rek. Loolu jaamu Yàlla la.
Xam naa ne loolu mooy sama cër. Waaw, El Hadj, na nga def?
Sant Yàlla.
Mais El Hadj, sujet bi nga abordé tey, Yàlla dafa dogal il y a 2 mois ma dem audience ak président, damay seede nag. Bi ma ñëwee jox ko fiche d'audience bi, mbirum loyer nekk cinquième point ci li ma waroon wax ak moom. Daf ni ma sa cinquième point bi moo war a nekk premier point. Moom la ñu moo tax tey bi ma déggee loolu bettu ma. Ñu waxtaan ci waxtaan wu xóot. Mais dafa gën a complexe ni ñu ko yaakaare. Mbir mi dafa gën a jaxasoo.
Dëgg la.
Ndax dafa am lu mu àndal. El Hadj, wax naa ko du beneen du ñaari yoon. Bind naa ko ci presse, wax naa ko ministre de l'Intérieur yi fi jaar. Dafa jaaduwul benn immeuble R+5, R+10, 10 appartement nekk fu wala 20 appartement. Ña fa dëkk kenn xamu leen. Du ñu génn sax xëy na bëccëg, ñu gën a bari guddi la ñuy génn. Kon dafa posé ñaari problème. Benn mooy problème mu loyer bii ngeen di wax.
Oui.
Parce que ka koy loué da koy xuumtoo. Xuumtoo pour sama waa ñi nga xam ne wolof Ndakaaru la ñuy wax, ñu ko xamul, mooy loo nga xam ca suuf lañ koy wax, kenn du ko jëmee kaw. Comme dañ koy xuumtoo nag, day indi problème mu loyer bi comme ni ngeen ko waxee, indi problème insécurité ci réew mi. Kon dafa jaadu tey, donte pantre laa la wax de ngay loué nit, donte boutique ngay loué nit, te loolu responsabilité état la. La nga koy loué, contrat bi na dem mairie, na dem police, na dem ministère des finances, ñu di ko contrôler, xam ne kër gi kat diwa fi dëkk, nangam lay fay. Bu jaadoo ñu xam, bu jaaduwul ñu xam, ñu mën di contrôler, xam ña fa dëkk, est-ce que ñu jub lañu wala ñu jubul lañu.
Mais monsieur le ministre.
Oui.
Doguma la, mais beneen problème bi Sénégal am aussi ak gouvernement bu fi mën a ne mooy les agents de l'État ak yeneen agent mairie fu ñu mën a doon, les exécutants. Yow sa bopp boo amul toogaayu citoyen.
Bu fekkee yow sa bopp yàq ga ci yow lay commencer. Xam nga aussi li ngay wax yëpp, même président bu dogalee yëf yi day rongalaan ba ca suuf. Donc ku ne fa nga taxawee yaa war a doon un bon citoyen, c'est-à-dire li nga xam ni pour l'intérêt général la, yow nga lànk. Bu dee ci tali bi, woto boo gis ne kii bu duggee ma bakka mu romb dina rey ay doomu aadama, nga lànk ba tëdd ci naaj wi. Mais parce que am na yoo xam ni yow mënoo ko def ci nit ki, man mënu ma ko def ci nit ki, ci moom lay dañ koy móolaale ci nit ki rek mu ne un citoyen xam luy civisme, luy bëgg sa réew, wala mu doon ab yàqkat rek.
Mais El Hadj, xam nga dama la wax ni la responsabilité état la. Xëy na bañoon a développé di sori moo tax dugguma ci loolu yëpp, mais li tax muy responsabilité état, gis nga Sénégalais bi nga xam dafa jeer boutique am di jaay, bu jàppee ni contrôle économique bi ñëw di liggéey si di contrôler, bu ko joxee 1000 francs mu jël. Pourquoi kooku di jël 1000 francs? Parce que jàpp na ni kilifa am nga ca kaw ñu ngi koy jox 5000 francs. Kooku jàpp na ni directeur ba ca kaw ñu ngi koy jox 50 000. Kooku jàpp ni ministre ba ma ngay jot 100 000. Wala ñu jàpp ni président ba ma ngay jot 1 million. Xam nga chaîne la boo nga xam ne il faut ñu rompre ko. Il faut ñu dagg chaîne boobu. Te chaîne boobu li koy dagg mi ngi jóge ci président de la République. Acte yu fort yoo nga xam ni dama la jox exemple. Gis nga Ben Ali bi ñu ko falee président Tunisie. Corruption ba bari fa. Dafa woo ay inspecteur. Maanaam tey damay woo Alaaji Assane Gueye muy chauffeur. Ma jël benn billet 10 000 francs, relevé numéro, jox ko ko. Topp ci ginnaawam. Mu daw tuuti, policier bi arrêté ko, mu jox ko billet bi. Naka la avancé rek, inspecteur bi ñëw ni ko génneel billet bi nga yor, mun ko numéro nangam la. Ñaari yoon lañ ko def Tunisie, ñetti yoon, coow lu siiw, kenn ñemeetu ko def. Donc responsabilité état la au départ.
Internet gi sax may nañu ñu bàyyi jaar-jaar yu loxo yu bari yi jaar moo yokk corruption bi, ndax ku ñëw rek bëgg ngaa jël sa wàll balaa keneen di ci topp.
Mais absolument.
Am nañ jumtukaay yu bees léegi, bu ñu ko bëggoon a dindi suba suba ca ñu koy nangoo waxtaane, parce que mënuñu fu ñu jàppee sàcc ci mbedd mi yuuxu ko jagar-jagar yóbbu police, mais bu agent de l'État sàccee dañ ko war a wax.
Absolument, je suis tout à fait d'accord. D'accord naa ci loolu. Te it mu am loo nga xam ne aussi dafa jaaduwul. C'est pas parce que man damay politique. Wala ba nekk kilifa gu am tur wala may kilifa diine que su ma defee dara, ki nga xam ni ñu ko waxee, ñu baal ma ci sénégalais lambda bi nga xam ne amul benn ndombo. Traitement yi du bokk, loolu jaaduwul. Donc dafa nekk un problème profond boo wax nga ko léegi. Du benn rek décret moo koy réglé.
Non, c'est
du benn loi, il faut que ñu toog pencoo ko. Jël ci ay décisions fortes, ñëpp respecté ko.
Très bien.
En commençant par les populations, ku nekk xam lii sa droit. Waaye suñu problème, ah tàyyi naa ko, baal naa ko, rus naa ci diw. Man sama kër, délégué de quartier bi dafa ñëw ni ma waa ji kat li muy jaay dafa cher. Ma ne ko mais sa rôle la yow miy délégué de quartier. Mu ni ma dama ko rus a wax, dama ko rus a dénoncé. Man ko nga dem toog.
Loolu ci wàllu culture bi la.
Voilà, vraiment.
Junj nga sànq wàllu acte fort, président dafa war a jël acte fort et cetera. Yow lan nga ko doon digal tey? Parce que ñu ngi ci recherche solution ah, ci lañ mës a dëkk sax gaa saa yu ne ñu ngi fent ay yoon yoo xam dina indi ak
Xam nga li ma koy digal li ci jëkk. Parce que xam nga perception dafa am solo, El Hadj. Perception mooy li nit ñi jàpp ni lii la. Donte du dëgg sax. Waaye moom la nit ñi, loolu di nit ñi jàpp ni lii la. War nañu fexe ba moom président ba Sénégal, perception bi Sénégal yi di am ci moom, ñu ni kumba am ndey ak kumba am ndey amul ndey amul ci réew mi. Loolu mooy le problème fond aujourd'hui du Sénégal. Donte amul, parce que man bokk naa ci ñi gëm ni police, gendarmerie, tribunal, ci ñi ci ëpp en tout cas seen liggéey dañ koy teg ci yoon. Mais ñun politiciens yi, pour régler suñu problème personnel, mooy tax ba saa bu ñu jekkadee ñu gëmloo Sénégalais ni tribunal yoon amu fa fii yoon, alors que bu ñu la tooñee tribunal ngay dem. Foo gëm ne yoon amu fa kay, bu ñu la tooñee bu fa dem. Donc acte fort bi président war a jëkk posé mooy fexe ba ñu xam ne Sénégal làq doom duma doom amu fi, mi ñëpp ñoo yem devant la loi. Loolu mooy le premier acte. Bu ko posé rek, tout le reste dana suivre. Mais tant que réglé wuñu question boobu, problème yi ñuy wax du jeex ci réew mi.
Très bien.
Maa ngi jégalu bu baax.
Merci monsieur le ministre, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf. Abdou de ma woon waxtu wi nag ne xaaraat nañu de, ah bu kenn newul ci serveur bi ñu tàggoo. Voilà, très bien, ñu ngi jéggalu ñëpp mbokk yi, dañoo débordé, 9h10 lañ ñu may.
Ñu nga ca 15e, 16e minute. Yacine Pouye, jërëjëf ci digital gi. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, réalisation Hadj Seydou Nourou Ba. Ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan sunu borom ubbi buntu yoo xamante ni ay formule ni ñu ko waxee ba mu oyofal, ndax sëngeem gi wàññeeku bu baax, ndax borom kër jàmm xaj ci moom, rawatina doomu Sénégal nga xam ne dañoo gore lool, dañoo mën a muñ lool. Ñu yendu ak jàmm.